محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
Da nga fay war a ñëw, ndaxte El Hadj Ousseynou Jiite, macha allahu, moom ak sëñ Mansour du ñu woon ñaar, kenn la ñu woon. Ma jox la ci benn firnde rek. Sëriñ Mansour dañoo toog, dafa am benn bis sam papa El Hadj Ousseynou Jiite yee ma ay 4h30, 5 heures yooyu. Yi ma yee ni ma Ahmed Lamine la ma daan wax. Ahmed Lamine, man ko ah, mu ni ma Cheikh mu Sëriñ Mansour, Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Mansour moo ma woo téléphone léegi, téléphone bi fii la nekkoon, ni ma papaam Sëriñ Mansour nee na demal na dem ca sëfëram ba Sidi Sarr, ni ko tey tey na teel a ñëw Tiwaawan. Ma jóg dem kër Sidi Sarr, mi ngi fii ci ginnaaw marché Xelkom. Dama demee fëgg buntu kër gi, soxna Sidi Sarr ubbi. Ba mu ubbee ma ko sampa alaay sunu jiite moo ma yónni, nee na nga wax Sidi Sarr ni ko sëriñ bi nee na teel a xëy si tey, ndax mu nekkoon chauffeur am. Soxna si dema Sidi Sarr rek génn léegi oto bi ngi nii dem Tiwaawan. Ñu toog fii ba 10 heures rek, sëñ Njaga, sëriñ Mansour nu direct ci kër gi. Xalif général de Tidiane, yàlla na yàlla yokk seen leer ñoom ñaar ñëpp ak ñëpp ku mu fekk ak ko fekk. Bu mu dikkee ñu daw ni góor gi sëriñ Mansour ñëw na, mu ni ban sëñ Mansour? Ñun ko xanaa xalif général de Tidiane. Moom tam mu daw génn ci néeg bi taseeg sëriñ bi, ñu ko ñu roofaloo ñoom ñaar. Sëriñ bi ni ko bi ma doon fi ñëw suba ak guddi ak ngoon, oustaz, li nga ma defal fayuma la ko. Dama waxoon ni sama xalifa gi bu may dugg Cees sa kër laa njëkk ñëw. Loolu rek firnde la. Góor gi nag ñëpp xamoon na ko ak sëñ Mansour, mu jeexoon tàkk ci moom. Sëñ Mansour tam jàppe ko noo xam ne jàppewu ko kenn, ndax yàlla dafa def nag dañoo bokkoon lépp ci xale ba ca mag. Ndar la njëkke ba ñëw fii, mu ñëw ni ko yaay fi sama lépp, yaay Mansour, ni ko yaay Mansour, fu ma nekkul nga fay Mansour. Jël ko def ko muy représentant. Gàmmam gii sam pap ba mu koy sos 1960 la ko sos. Bi mu ñibbisee, séeréeru silma yi ak yu juung yi ak yi kër daago yi ñoo ñëw ci góor gi ni ko dañ leen ndokkeel sil ci ñibbisi gi nga ñibbisi. Ñu jël seeni doom yëpp jox góor gi mu jàngal leen nag. Sam papa ni moom dafa am kilifa, lépp lu muy def da ciy tàggoo, dem ci sëñ Mansour ni ko kat waa juung ak waa silma, waa ñoom ñëpp kër daago dañoo wax ni dañuy ñëw ndokkeel sil ma ci ñibbi gi ma ñibbisi. Bi ñu dikkee tuur lañ koy def, tuur lañ koy def. Sëñ Mansour ni ko yow doo tuur, da ngay gàmm. Ni ko yow doo tuur, da ngay gàmm. Ni ko gàmm nga sax may ñëw, loolu la ko wax, gàmm nga may ñëw. Mu des ay fan mun ko ah oustaz, mun ko am nga kër gi tëddeewul noonu. Léegi Abdoulaye yónni, Abdou Aziz Al Amin, mun ko moom laay yónni. Abdou Aziz moo daan ñëw ci gàmm gi ba di mu demee ba affaire yi yaatu, mu ne Ousseynou nag comme léegi yow bu ma dikkee dama la ubbi rek nga gàmm, te programme yi bari na, léegi bàyyi ma nag may dem feneen fi, da ngay continuer sa yëf parce que mën nga ko. Macha allah, loolu dox na ci digganteem ak sëriñ bi yoo xam mënuñu ko fii lim yu bare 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 bare. Nekkoon na wéttalam, nekk léppam. Alaay sunu ji tam jàpp ñëpp. Sunu Abdou Aziz Al Dabakh Malick ñëw na fii R100 fekk góor gi ñuy teg première pierre juma. Sëñ Abdou Aziz ni xanaa ana doomu soxna yi, xanaa oustaz Ousseynou jiite nekku fi. Sàpp ne ko maa ngi nii de, mun ko joxeel. Sam papa nee na mu génn di joxe, di génn di joxe ba la mu yoroon jeex. Di nga ba mu jeexee njaga, sëñ Mansour wax, sëñ Abdou waxaatu ko dara. La nekkoon ca poos ba daal, bu joxee mun ko dolli, bu joxee mun ko dolli, ba xaalis ba jeex. Ba mu jeexee fa la noppee, wax ko dara. Góor gi nee na xoolal, xoolal, xoolal loolu rek, secret boobu. Te bu ko laajaatoon fu mu jëm, foofu la ne ko oustaz jiite raw na gaañ. Sëñ Mansour ni ko jiite jiitu na Abdou, kenn ko oustaz jiite raw na gaañ. Bon nag yooyu yëpp nag macha allah day am solo pour ñu koy waxtaane, ndax ngir lan? Ngir njaboot gi gën a góorgóorlu, xam ni seen waajur li fi bàyyi itam war nañoo jàpp ci loolu, ndax loolu rek la ñu am.
Bu ko defee sëñ Njaga daal, ñi ngi gërëm tam waa Tiwaawan ñëpp, la ko dalee ci xalif général des Tidianes, sëñ Mbay Si Mansour, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla kartanal. Ay rakkam ñoom ñëpp, sëñ Pape Si, ñoom ñëpp macha allahu, wàcc ba ci suuf ba sunu sëriñ di sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane bi sëriñ Mansour, ñu ngi koy gërëm, sëñ Moustapha, sëñ Abdou, ñoom ñëpp macha allahu ay jàmbaar lañu, ñu ngi taxaw macha allahu, li seen maam bàyyi woon, li seen bàyyi ba ñëpp ñu ngi taxaw. Ñun tam macha allah ñun ñëpp rek Tiwaawan la ñuy jëm incha allah gàmmu ji. Bu ko defee sëñ Njaga ñu ngi nuyu tam mbokk ya, xarit ya, am di jàmm yëpp. Bis bi daal suñu xol sedd na ci li nga def nii, rëy na ci ñun. Waaw, parce que ñun tàmmuñu dem di loolu, waaye yow yaa ñëw ba ñëw fekk suñu loolu de, war na ñun suñu xol sedd na. Dañuy wax rek mbokk yi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم.